Mor Thiam, salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara bi.
Jërëjëf, yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi day tey jii dafa ñëw ci koo xam ne dafa bëgg rek siiw, am daraja, am wërsëg, am ay ndombay tànk, nit ñi fonk ko, di ko màggal, di ko jox cër. Kooku dañ koy jox benn tur Yàlla bu ñuy wax Waasiu, mu koy jàng bis bu nekk. Su xëyee suba mu jàng ko, su ngoonee mu jàng ko. Mais ni mu koy jànge, dafay jàng lim bi 137 fois, 137 fois. Day def sept. Am na benn aaya bu nekk ci Suuratul Hadiidi. Suuratul Hadiidi mooy suuraat 57, dernier verset bi. Baat yi may wax fa la nekk: wa anna al fadla bi yadillahi yuuti man yashaaw wallahu dul fadlil azim. Mu wax ko benn yoon, jàngaat 30, waxaat wa anna al fadla bi yadillahi ba mu jeex, jàngaat ko 100, defaat wa anna al fadla bi yadillahi ba mu jeex, ñaan li mu bëgg, julli ci yonent bi. Incha Allahu taala, bu fekkente ni bii siiw rek la bëgg ak bay rek ya ca tegu, Yàlla dina koy defal bu fekkee saxoon na loolu, incha Allah, Haj Babacar.
Jaajëf.